أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قسم بنفسه علم الميراث لأهميته ولتعديل بين الخلق وليعطي كل ذي حق حقه. ثم الصلاة والسلام على أكمل الخلق جملة وتفصيلا، سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته وأزواجه وذرياته الطيبين الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا العلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. مشاهدينا الكرام أينما كنتم، نرحب بكم في قناتكم المفضلة، قناة شروق غامبيا. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala si xéewalam yu rëy yooyu nga xam ne moom la ñu defal, di ko sant it moom buur boobu nga xam ne moo jël lii ñuy tuddee miiras, séddaleel ko boppam ngir maandute dox si diggante mbindeef yi, waaye it ku nekk lay xaqam mu jot ko te kenn du tooñ moroomam. Di julli it si sangu-sang yi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem waa këram, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg te may ñu it kàttan luñ ko toppee, wan ñu it lii neen te may ñu it kàttan luñ ko teetee. Yàlla moomu nga xam ne mooy jëmmi xam-xam, ñu koy ñaan mu xamal ñu, te bu ñu xamale it ñu jëfandikoo xam-xam ba te mu barkeel ko. Di ko ñaan it mu boole ñu si gaayam yu baax yooyu. Mbokk yi seetaan seen télé bi di Sunrise TV, ñëwaat nañ beneen yoon tey, comme ni ngeen baaxoo di xam jotaay bi di Rihaabul Islam ci semaine bu nekk, muy dikk ak yéen àjjuma bu nekk. Nañ koy baaxoo rek di leen ko wax, Sunrise TV télé la boo xam ne dafa ñëw pour xallu mashakilu al ijtimaiya wa diiniya wa siyaasiya wa gayri dalika min al mashakili. Su ko defee léeg-léeg mën nañuy tànn thème boo xam ne dafay xaju si wàllu diine kese, léeg-léeg ñu tànn thème boo xam ne yi dafay xaju si wàllu it politique, wala loo xam ne wàllu dundin la, wala xew-xewu jamono la, ñu waxtaanee ko. Ndax fii mooy keppaaru lislaam, te toujours ma wax leen ko, al islaamu diinun salihun li kulli makaanin wa li kulli zamanin. Mu mel ni tey ñu nga xam mbokk mu tedd moo xam ne moom la ñu dalal, muy suñu gan. Mën nañu wax ne gan la si télé bi, waaye du gan si ñun, waaye it du gan si réew mi. Ñu koy wax Oustaz Moussa Sy, nga xam ne ña ko xam-xam nañ ne ku xam may la si fànn bii nga xam ne moom lañ fas yéene pour waxtaanee tey, muy xam-xamu miiras. Nga xam ne junj naa ko rek si gannaaw, xam gim xam solo moo tax Yàlla subhanahu wa taala jël ko séddaleel ko boppam, taklifut ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxut ko it malaaka, joxut ko it waliyu pour mu koy séddaleel, waaye xam-xam bi solo bim xam moo tax Yàlla jegewoo ko moom séddale ga. Kon su ko defee, al ustaaz Fadilatu Moussa Sy, ñu ngi lay dalal bu baax si sa télé, waaye télé askan wi, télé réew mi yépp nag, télé diine ji, muy xanaatu Shurooq, muy Sunrise TV Gambia. Su ko defee nga nuyu ak mbokki soppi yi nga xam ne ñu ngi seetaan Sunrise TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alayhi wa sallam.
الحمد لله الذي فرض الفرائض وجعله قدرا معدودا. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yu tedd yi, fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi mbaa ci biti réew mi, Ñu ngi leen di nuyu nuyu bu ñu lislaam boole ak yéen, mu ëmb jàmm ak yërmande ak barke. Muy nuyu bi gën a tedd ci mboolem nuyoo yu nit ki di nuyoo mbokk jullitam, mu ëmb jàmm ak yërmande ak barke, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi sant nag Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, buur bi nga xam ne lépp lu sotti wala mu taar lu nekk moom la. Ñu am kontaan ak mbégte lool ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko seq ak sunu mbokk ak sunu xarit, sunu wëllëre, al ustaas Murtada al Alaama, di am mbégte lool, di ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla dëgëral ko moom tamit, waaye Yàlla na Yàlla yokk cofeel gi ci diggante bi. Mu mel ni ñu ngi nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo topp Sunrise TV ñëpp nag, di leen béggee bu baax, di leen ñaanal jàmm, tawfiq. Xam naa ne kon sëñ bi, incha allahu taala, ñu ngi béggee ñëpp, macha allah.
Macha allah, al ustaas Sy, nuyoo bi jot na lool, rafet na lool, tabaarakallahu, kontaan nañ lool it gis la tey si suñu télé bi Sunrise TV, rawatina suñu programme bi di Rihabul Islam, ndax wax dëgg Yàlla yàgg na ñuy mébét pour dajeeg yow. Waaw, tey la ko Yàlla dogal. Mu mel ni lañ fas yéene pour waxtaan ak yow tey mooy xam-xam boobu ñuy tuddee xam-xamu miiraas. Xañ na ñeen ñi sax boo nee faraid, ñii man ni man nga xam ne seen jàng sori danañ laaj lii faraid.
Dëgg la.
Waaw, waaye miiraas moom kalima boobu ñi jàng ak ñi jàngu ñëpp xam nañ mooy lan. Waaw, su ko defee sama mbokki faana faana yi moom la ñuy tuddee ndono. Waaw, moom la ñuy tuddee ndono. Point yi nga xam ne nag moom lañ bëgg a waxtaanee ak mbokk yi tey, ànd si ak suñu gan gu tedd gii. Bu si njëkk mooy ahamiyatu ilmu miiras, maanaam solo si nga xam ne moom la xam-xamu miiras xam si société bi, waaye njëriñ li nga xam ne moom la làmboot pour saxal jàmm ak dal si biir askan wi. Ñaareelu point bu moo nekk mashruiyatu ilmul miiras min al kitaabi wa sunna, maanaam alquran saxal gi nga xam ne saxal na ko, yoonal ko, ak li nga xam ne mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu point ba nag moo nekk man humul waarithuuna min arrijali wa nisaai wa miqdaaru kullu waarithin, maanaam ñen ñooy donn si góor ñi ak ñen ñooy donn si jigéen ñi, ñaata lañ, maanaam góor ñi ñaata say donn ak jigéen ñi ñaata lañ. Su ko defee boo leen boole ñoom ñëpp lim bi ñaata la, incha allahu mbokk mi dana si ñëw, muy siñ gan gi di Oustaz Sy. Su ko defee ñeenteel ba mooy ñen ñooy donn bil fardi ak ñen ñooy donn bi taasib, mooy dafa am ñoo xam ne si fardu la ñuy donne, am ñoo xam ne asaba la ñuy donne, muy askan. Juróomeelu point ba mooy ñun ñoo ko si indi parce que it gis nañ na am na solo lool, donte la sax miraas bu xaw a raar la, muy miraasul mafquud. Baag wee bi loolu def si xew lu bëri, koo xam ne dem na, mbokk mi xamatuñ si lum ne dund na wala dee na. Loolu tax ma tànn nuqta boobu noonu pour indi ko si waxtaan wi, ahamiya bi ma am si siñ jamono. Miraasul xamlu it alxaamil, waaw, miraasul xamlu boobu it incha allah fas yéene nañ pour waxtaane ko, ak miraasul kalaala wal axir wasiyatuka lil muslimina fi hada al fanni al haam. Loolu la ñuy tëjee, mooy importance bi nga xam ne moom la miraas xam, lan nga see dénk it mbokki jullit ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Su ko defee oustaz, li ñuy njëkk a ñëw ak yow rek mooy lan moo nekk njëriñu xam-xamu miraas.
Jërëjëf. Gannaaw bu ñu santaate Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laajte nga laajte bu ama am solo, laajte boo xam ne xañ na jotaay bi duñu may ñu lim njëriñ yi nga xam ne miraas am na ko, waaye den jéem kemtulaay kàttan ba indi la lenn ci njëriñ yi nga xam ne miraas am na ko. Ñu ne xam-xamu miraas dafa bokk ci xam-xam yu gën a tedd. Lu ko waral mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, xam-xam yépp, wala bu ñu delloo ci sharia, mboolem njàngale moo xam ne yonent bi indi na ko, mu jógee ci boromam, yu baree bari Yàlla daf ko jox yonent bi mu indil ko xeet wi. Waaye bu ñu yeggee ci miraas, ustaas, Yàlla dafa xam ne doomu aadama ci boppam dafa bëgg am amu àdduna, te doomu aadama tooñkat la. Yàlla nag ci màndum moom si boppam moo taxaw séddale miraas. Kon bokk na ci njëriñ li moo Yàlla joxu ko kenn, daf koy fonk ba moom ci boppam moo ko séddaleel boppam. Kon miraas am na solo torop ba tax na Yàlla moo ko séddaleel boppam, joxut ko yónnentu, joxut ko malaayika, joxut ko kenn ku baax. Kon loolu day wane wàccuwaay bi nga xam ne miraas am na ko. Suñu demee tamit ci daraja bi nga xam ne am na ko, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam du waxantu mukk, lépp lu mu wax dëgg la. Te daan na dénk saxaaba yi ñu jàng miraas, jàngale ko, ndax daf da xam-xam boo xam ne waru réer, ndax bu réeree adduna tukki, ndax feek nit ñi ñu ngi juddu, lu ñuy wax tanaasul, feek mu ngi am, miraas day ànd ak ñoom. Su fekkente ne nag juddu mu ngi am, nit ñaa ngi juddu di bokk ci dereet, di bokk ci anam bu nekk, te miraas amut, bis dana jot tooñ dina am. Te bu tooñ amee, Yàlla mosul bëgg tooñ benn yoon, rawatina alal. Alal dafa neex torop, ndax miraas ñaareel ñu koy bokk, góor daf cay bokk, jigéen bokk ci, ndaw bokk ci, mag bokk ci. Su ko defee nag, bu ko Yàlla séddalul boppam, jàngale wuñ ko, jàngale ko, su réeree, borom doole mun naa ñëw not ku néew doole, jël alal ja te fekk du cëram.
Maanaam bay na xaw sey ni al ustaas, maanaam li nga wax miraas, ndaw dana si bokk, mag bokk si, jigéen bokk si, xale bokk si. Waaye man dama seetlu si suñ société bi, léeg-léeg da nga gis way jur wu gaañu ba fi am ay njaboot. Si biir njaboot googu dana xam mag ñoo xam ne am nañ ay soxna nekk si biir kër gi, ñu xam xale yoo xam ne ñu ngi si biir kër gi, matagu ñu xam soxna. Xañ na ñoom sax néega bokkaate la ñuy xam, ñoom xale yu ndaw yooyu. Su ko defee ñu ne kër gi kër ak famille, duñ ko miiraas. Léegi mu mel ni mag ñooñu ñoom ñu ngi istifaada te xale yi istifaada wut.
Dëgg la.
Wala ñoom léegi mag ñi fii dafa mel ni kon mag ñi rek ñoom ñooy jëriñoo ndono li.
Ñi la di jëriñu tey. Su fekkente ne bàyyi neen xel Yàlla ci yërmandeem, gis nga Yàlla dafa fonk nit te xàmmewul ku ndaw ak ku mag. Gis nga miraas daf da alal ju nit ki di am ci tiraanga boo xam ne Yàlla moo ko ko jox, waaye du coono. Ki liggéey alal ji ba sonn ci am ci alal ji dajale ko, yow nga bokk ak moom wala nga sëy ak moom wala mu nekk sa wëli, mu génn àdduna, nga donn alal jooju, yow ban coono nga si def?
Dara.
Kon moo lay wan ne amul mag, amul xale. Loolu tax na Yàlla nee ne xale bi nga xam ne ñu ngi ko ëmb ci biiru ndeyam, jamono bi way juróom di génn àdduna wala ki mu war a doon, lislaam a ngi koy bàyyi xel moom, ne cëram bi na ngeen ko seet, na ngeen ko toppatoo, dencal ko ko, parce que moo ko moom. Yow muy mag waraloo ko lekk.
Waaw, mu mel ni nuxta boobu ñuy junj dina ñëw si
Incha Allah dina ñëw si kanam.
Si miraasul xam.
Si miraas.
Kon nañ ko tegagum foofu nga continuer si ahamiya.
Waaw, kon rek moo lay wan ne Kon miraas loolu ci njëriñam la. Bokk na ci njëriñam bi mooy xam-xam bu ñu mën a dimbale ba bu ëllëgee ñu mën a teqale diggante nit ñi ci alal ju dox seen diggante te kenn du tooñ. Ndax suñu ko bàyyee woon doomu aadama ak ni mu doyadee ak ni mu bëggee siw ak nu mën a tooñee, mu taxawal miraas, mun naa tooñ wala mu jalgati. Yàlla nag moom ñëpp la yemle, ndax wala yatlimu rabbuka ahadan, Yàlla du tooñ kenn.
Te fii sax léeg-léeg nga gis imam bu ñu xoo miraas, mu ne miraas ba pare ñu ne imam dafa am ñu farle.
Waaw, xam nga loolu noonu lu doy waar la.
Loolu su fekkoon comme nit moom moo séddale woon miraas, comme ku demee ni yonent bi, konoon dana xam ñoo xam ne ni bëgg giñ ko waroon bëgg dafay mujj soppeeku mbañeel.
Wala ñu jëm ko baat.
Waaw.
Ndaxte moom yenn taay mu juum, ku dul juum amul. Yenn taay yonent bi def dara.
Te xam nga Yonent bi mos nañ ko wax na ko ndax doo mandu si sa séddale.
Dégg la ko.
Ba yonent bi mer ne man su ma mandu wut, ana kan mooy mandu?
Xam nga loolu moo lay wan ne kon Yàlla bañ na ku jëm yonent bi baat.
Mu jëlal ko boppam.
Mu jëlal ko boppam. Bañ na tamit problème am te di am fu ñu dellu, mu jëlal ko boppam. Waaye képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm yonent bi, gëm bis pénc, su Yàlla àttee da ngay màndu. Bu Yàlla àttee rek da ngay d'accord. Moo tax ñuy wax ne miraas mànduwul, góor ñaar jigéen benn, den déggut lislaam te den xamul yërmande bu Yàlla dencal doomu aadama yi.
Waaw, loolu nag ku sa xam-xam soo sori na man nga ko gisee noonu.
Yàlla Waaw, noonu nga ko gisee. Waaye fekk Yàlla gis na ne góor ci anam mën naa am ñaar, jigéen benn, waaye am na ci anam dañoo yemle. Loolu maslaha la boo xam ne xikma
Ah, loolu moom gars yi dañ koy feeñal moom. Kon fi góor a jigéen da xemle moom. Si miraas ñu bëri moom nañ waaw, te loolu danay am si miraas.
Dafay am, waaye loolu xikma ilaahi la. Yàlla moo xam ne góor gi fii ñoom ñu yemle moom jigéen bi moo baax, waaye fii góor gi am ñaar, jigéen bi am benn moo baax. Te yooyu tamit biñ ci demee ci point ne da nga gis ne ki am ñaar dina mujj lekk ñaaram yi ba pare, ki amoon benn moom ba tey benn bi du jeex. Yow mii wax ne lislaam daf ma tooñ, benn la ma jox, mu jox ko le ñaar. Yàlla ci xikmaam góor gi am ñaar dina lekk bosam ba mu jeex, yow mi denc sa benn bi doo ko laal.
Yàlla de moo mandu.
Waaw, Yàlla dafa màndu.
Ala yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir.
Kon moo lay wan ne kon miraas xam-xam la boo xam ne bokkul ci njëriñam mooy moo ñuy dimbale ñu mën a téqale suñu diggante ba kenn du ci am xol bu naqari wala ñu tooñ ci kenn. Kon loolu miraas moo ko mën. Ñaareel bi bokk na ci njëriñal miraas mooy xam-xam boo xam ne Den ko soxla gannaaw bu nit ki génnee àdduna. Xam nga boo gisee am na xadis bu ñu wax ne xam-xam ñett la, mu boole ci miraas.
Ñu ne ayatun muhkamatun wa sunnatun
Doonte am na ñuy radd xadis yooyu, waaye lu ci mën a am mooy
wa sunnatun qaimatun wa faridatun adilatun.
Faridatun adila, li ko waral mooy borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo xam nit. Te it su fekkonte ne miraas amul, nit dina sonn ci alal, xëy bàyyi fi alal, njobootam gi ko jege war koo doonu, duñ ko doon, ñeneen ñuy ñëw doon ko. Te loolu bu fekkonte ne dellu woon neen balaa lislaam, ñi nga xam ne ñoo daan miraas, nga dem ci Yunaan, nga dem ci yeneen réew yi, ñoom balaa lislaam
Te Cheikh Moussa, loolu na xam ne si dëkk bi fii.
Lu doy waar.
Waaw, loolu xam ne si dëkk bi fii.
Am na fi.
Koo xam ne dafay bañ njaboot mu faatu, magam ci boppam teg uufa xalal ji, xale yi ñàkk.
Bërki démb bara programme bi ñu am ci DHK.
Loolu xam na fi.
Benn waaye kool nañu, mu ne moom doomam bi, doom bu jigéen la, jëkkëram am nga moom génn àdduna, waaye makameeg rakki jëkkëram ñoo xàkki moo kër gi, génne ko moom kër gi. Xam nga loolu tamit tooñ la. Waaw, su ko defee nag, bu fekkente ne miraas bi moom seetaan neen ko, jànguñ ko, jàngale wuñ ko ba mu réer, xamal ne den dugg ci kàmb goo xam ne dootuñ fa mën a tee génn. Loolu nag la yonent bi bañaloon xeetam bi, moo tax mu ne taallamul faraida wa allimuha naas. Jàng leen miraas. Ñu ne ko bi ñu ko jàngee rek doy na, mu ne déedéet, bépp xam-xam boo xam ne bëgg neen mu sax, den koy jàng ba xam ko, waaye ñu jàngale ko.
Ah, mu mel ni maanaam boo demee si usul dafa am lu ñuy wax maanaam al amru taqtadi wujub bil wujub.
Sax.
Waaw.
Kon bu ne fii lu amri la.
Léegi mu mel ni taallamu Waaw, fi'lu amri la.
Jàng leen.
Léegi mu mel ni maanaam hukmu taallamu ilmul faraidi waajibun.
Waajib.
Waaw.
Ba pare dafay nekk nag.
Waaye léegi ne ñun seen société bi dafa dem boo koo wax jàng faraid mu ne dafa métti.
Waaw, ñu ñëw ci.
Léegi boo xoolee tey imaam yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee imaam, boo jëlee tey jii ni 10 si ñoom, kenn moo see mën miiraas.
Dëgg la. Soo gisee yonent bi mu ne jàng leen ko, ñu ne xukmu waajib dafay nekk waajibul kifaaya.
Kifaaya.
Ida taallama bihi man yakfi saqata al ithmu an al baqiya. Waaye nag in ahmiluha jamian athimu. Maanaam miraas
Mu mel ni tey waa dëkk bi buñ lànkoon ne dootuñ ko jàng,
dootuñ ko jàng ba bu nit génnee àdduna amul kenn ku ko miraas, ñëppay am bàkkaar. Waaye bu ko Oustaz Mourtada jàngee moom ba xam ko, bàkkaar bi wàcc nañu ci des.
Waa Sinthiou Alaaji moom
Waa Sinthiou Alaaji yëpp daf leen di wàcc parce que am na ku ko man. Loolu tax na ci jamono yonent bi da nga gis ne saxaaba yi bëri woon ne lool. Soo seetee ku mel ni Abu Hurayrata, xam nga ne ku mënoon xadis la.
Hadis la tabaan.
Waaye boo xoolee Xaalid ibn Walid, wala nga xool boog Zayd bun Thabit, ku amoon xam-xamu miraas la. Ba yonent bi daan wax ne afradakum Zayd, ku leen gën a dégg miraas mooy Zayd, muy Zayd bun Thabit. Nga dem ci Umar ibn Xataab, ku déggoon miraas la, parce que am na benn masala ci miraas, moom la ñu tuddee masalatu Umar ya. Kon moo lay wan ne xamoon na ko. Nga dem ci Ali, manoon ne miraas man masala min bariya. Kon moo lay wan ne saxaaba yi am na ci ñoom ñoo xam ne den géeju woon ci fànn bi. Moo lay wan ne kon yittewoo nañ ko.
Mu mel ni ñoom yittewoo nañ
Moo lay wan ne kon taqasus dafa yàgg ci jamono saxaaba yi. Aboubacar lu mu jege-jege yonent bi, Abu Hurayrata moo ko ëpp leen solo xadis. Loolu taxasusam la, may mayam la. Waaye Zayd bun Thabit, nga dem ci Alquran, daf ko mokkaloon.
Waaw, Ubay it gis nga ko.
Ubay, gis nga keroog ba yonent bi génne àdduna, Aboubacar di dajale Alquran bi, dafa woo Zayd na ko innaka shaabun aqilun laa nutahimuk.
Waaw.
Ndaw nga, te ndaw dañoo wax ne bu seetal loxo mën a bokk ak mag ñi.
Mag ñi, waaw, wallaay.
Kon ndaw bu amee xam-xam war naa mën a bokk ak mag ñi jotaay. Kon demal nga seet Alquran nga dajale ko. Kon loolu taxasusam la. Bi demee ci miraas tamit, yonent bi ne moo leen gën a man miraas. Kon loolu taxasusam la. Gàmbi nag ñoom mooy réew moo xam ne daanaka amul taxasus. Kenn ku nekk rek liñ la woote, kanaa jàng nga ba ne ustaas nga rek, yow bi ne la kaay miraas, ñi mi ngaa dem miraas.
Te ñu ko fi man bëriwul de.
Bëriwul.
Bëriwul.
Wala bu bëree tamit, ñi ko tëlee mu ëpp.
Moo ëpp.
Waaw, parce que fànn la boo xam ne dafa sew, jafewul nag.
Jafewut, jafewut.
Xam-xam boo la boo xam ne Mahduud lu yaatuwul.
Nit ñee ko jafeel rek. Waaw.
Waaye den dégg ci ne xel ñëpp ne dafa métti tax ñu ragal ko. Kon bokk na ci
Man daal dama jàpp ne Gambien moom lépp luñ dugal xisaab rek ñoom ñu ne
Waaw, ñu ne dafa métti, waaye fekk méttiwul. Waaw, fekk méttiwul. Kon loolu bokk na ci njëriñal miraas, mooy xam-xam boo xam ne moo ñuy dimbale ba ñu mën a joxe àq yi te duñ tooñ kenn. Mooy xam-xam boo xam ne dafa ëmb fiq, ëmb qawaid, ëmb dawaabit, ëmb xisaab. Ñu sukkandiku si nag ñett yi lee ëmb.
Bi kay.
Am na fiq, mooy foog nga dégg. Xam na dawaabit, am na axkaam, xam na qawaanin, ba pare xam na xisaab.
Nga doog a ñëw nag.
Te mu mel ni jawaan yi yëpp.
Jawaani da nga koy ëmb.
Ki nga xam ne mooy miraas war na koo man.
War na koy Teet. Bu ko defee nag nga dog faa mën a sukkandikoo nag xam kan mooy miraas ak kan moo dul miraas ak kenn ku nekk la nga war a am. Lu ko tax a doy waar mooy kii day ñëw tey doonu lii, ëllëg mu dem doonu lële. Lu ko tax tey mu bàyyi cëram bi dem jël bële, loolu xam-xam la. Lu tax kii mu jël tey genn wàlli alal, ëllëg mu dem doonu ak kële asaba, gannaaw ëllëg ñu xañ ko doon gi, lu xew? Loolu mooy fahmu bi. Xisaab bi mooy foog nga am ci calculer ak loo mën a di mars, foog nga am loo xam ne war nga cee mën a sukkandiku génne bopp alal ji ba kenn ku nekk nga xam ne lii mooy temps.
Léegi ñàkk miraas ban gravité la mën a jiitu ci société bi?
Ñàkk miraas musiba la, miraas waru mën a ñàkk. Boo gisee Waaw, boo gisee yonent mi ne jàng leen ko, ngeen jàngale ko, mooy dafa am njëriñ, den ko soxla waxtu wu nekk.
Waaye dafay bëri nag.
Wax naa la ne xam-xam yi, boo gisee ñu ne ilmu miraas mooy nisful ilm, mooy xam-xam ñaari wàll la. Xam-xam bi den ko soxla jamono bu ñu dund. Kenn du nekk ba dee.
Xam-xam yëpp bu ñu ko dajaloon dafa mel ni Bu doon 100%, 50 bi yëpp miraas la.
Ñaar. 50 bi Miraas la. Nga ne ma lu tax? Man la xam-xam den ko xaaj ñaar. Bii den ko soxla jamono bu ñuy dund. Kenn din bàyyi Waaw, din bàyyi nit ki ba mu dee, ñii ko jàngal ni moo jàppee, amatu na njëriñ.
Mooy benn nisfu. Amatuñ njëriñ, déedéet.
Kon ba muy dund la soxla xam naka la ñoo jàppee, lan mooy faratay julli, lan mooy yàq julli, lan mooy azaka, lan mooy sunna koor. Loolu jamono bu muy dund.
Loolu koy dund la intéressé.
Kuy dund la intéressé. Xam-xamu miraas nag mooy gannaaw bu nit ki génne àdduna, alal ji mu fi bàyyi, naka leen koy waajal.
Maanaam su ma la déggee daal, nit ki dundam gi yëpp xam-xam la, dee it xam-xam la war a
Dee xam-xam la. Jamono bu muy dund dafa soxla xam-xam.
Bu dee it soxla na.
Xam-xamu koy gunge. Su dee tamit xam-xam mu ñu gunge benn mën a wàccoog moom. Moo tax ñu ne xam-xam ñaar la.
Léegi xam-xam bi koy gunge moom mooy faraidu ayna bi.
Mooy fara Mooy
Bu faatoo it maanaam faraidu koy gunge.
Faraay moo koy dundal. Moo lay wan ne Yàlla lépp daf ko dogal. Moo tax dañoo wax ci kalimatu fardu ne mooy xadar, mooy dagg. Yàlla moo dagg ne julli nangam la, waaye nit ki tam bu génne àdduna nii ngeen ko war a defal. Léegi nag ñun dañooy jàng faraidu ayn a taklif yëpp, waaye ne bi demee ci faraid bu ñuy wax miraas dañ cee gàttañu lool. Da ngay gis.
Waaye foog yi liñ ko tuddee fardu kifaaya moo tax nit ñi ku nekk bayee ko sa morom.
Waaw, fardu
Léegi bayee goog ku ne bayee ko morom, bu yàggee mu lamb.
Loolu moo tax bi ñu delloon ci njàngaleem yonent bi, bam ne taallamu, waxut kenn, mbooloo la wax.
Waaw, jamoo la.
Jamu la, taallamu, jàng leen lan faraida. Ñu ne ko biñ ko jàngee, mu ne wa allimuha, pour mu mën a tasaaroo.
Maanaam xamul nga jàng ko rek dugal ko sa poos toog.
Bul ko jàngara toog, waaye tuallimu naasa ilma faraid. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annaha nisful ilm, te it waxoo yun sa den koy fàtte.
Maanaam
Miraas mooy xam-xam boo xam ne da nga koy jàng, soo ko practice doo ko muraaja, bu yàggee da nga koy fàtte.
Waaw, man loolu moom dal na ma jamono boobu.
Waaw, ba pare tamit mooy xam-xam bu ñu njëkk a ikkati, mooy xam-xam buy njëkk a raar ci àdduna, te loolu feeñ na tey.
Tatbiq rek.
Jotaay boo dem fekk fa doomi soxna, boo leen teggalee naxu, Ñu defer ko.
ñu daanu.
Nga tegaleen fiq, du problème.
ñu defar.
Waaye boo leen indilee miraas rek, Problème am na.
foofu la musiba gi ne.
Ñu si rus dañooy dem jéngu ko te
Kanaa loolu wala séddale gi bi.
Loolu moo war a séddale bi, moo tax ñu bëri dañuy séddale. Taa bi ma nekkee Soudan, dama am benn programme bu mu doon def. Benn waaye kool ma na ma moom dafa am miraas biñ ko defal, waaye dafa dégg sama waxtaan bi ni ma waxee ak moom ni mu ko miraasalee dafa wute.
Dafa wute.
Mu ne moom nit ki dafa génn àdduna, bàyyi fi ñaari jabar ak mbokk mu jigéen mu mbokkat baay ak mbokk mu góor moo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ba pare mu ne moom mu jox jabari sumun. Waaw, mooy juróom-ñetti xaaju alal ji la jox jabari. Mu ne mbokk mi góor mi mbokk ndey ak baay ak mbokk mu jigéen mu bokkat baay, mu boole leen góor ñaar, jigéen benn.
Mu mel ni moom dafa mel ni ay doom la fi bàyyi ak jabar rek.
Waaw, maanaam moom miraas bi daal dara baaxul ci.
Miraase doom ak ku dee bàyyi fi doom ba fi jabar la ko miraase moom.
Moom noonu la ko miraasee. Moom léegi jabari daf leen jox sumun te rubu leen war naa parce que amul doom.
Amul doom moom la.
Ba pare mbokk mu góor moo war a jël alal ji yëpp, mbokk mu jigéen moo war a doon.
War doon. def sagiga la.
Xam nga kon loolu tooñ la. Ba pare nag moom mi ko miraas dafa dem tëdd nelaw, foog ne gannaawam bandang, fekk ndax na boppam.
Allahu akbar.
Parce que Yàlla dafa tëjee aaya miraas ni képp ku ma ci mooy nga dog miraas, yow man xiyaam dinaa la mbugal. Te ñun tey da ngay dem miraas rek gàddu sa xabtaan dem.
Maanaam mu mel ni kii miraas war naa xam ñi war a doon. xam li ñuy doon.
Daf ko war a Xam li ñu doon ba pare kii bu ñëwee kii di doon. Kii tam bu ñëwee kii di doon, loolu daf ko war a génne.
Su ko defee ñu jàll point bi moom foog naa ne leer na.
Waaw, lu mooy.
Te it gëm naa ne mën naa gën a yaatu.
Incha Allah.
Waaw, ndax liñ si yéene pour indi. Waaye gannaaw programme yi télévision la, dafa am lu muy doxee.
Dëgg la.
Su ko defee dañu jàll maanaam ci mashruiyatu ilmul miras min al kitaabi wa sunna.
Bépp xam-xam boo xam ne Soxla neen ko tey. Bu ñu delloowu ci gannaaw, benn yonente bi indiwoon na ko mu leer, muy madda mustaqila wala muy fànn mustaqila. Su loolu amul tamit, xamal ne fànn la boo xam ne manbau min alquran wa sunna. Amul benn xam-xam bu ñu soxla ci àdduna, moo xam suñu wàllu diina wala suñu wàllu àdduna, lu dut ne
Illa wa huwa yuqaasun min alkitaabi aw min sunna.
Mënul ñàkk. Benn nasu sunna ñëw na rot leer nañ, wala nasu quran, wala ñu jëlee mafhum min alquran wa sunna.
Min Alqurani wa sunna.
Su ko defee nag, posak nas yooyu mooy tax araa u ulama yi di wuute. Waaye miraas amut loolu.
Maanaam miraas amul qiyaas.
Waaw, miraas mooy xam-xam boo xam ne fii ijtihaad muqayyad laysa mutlaq. Ijtihaad yu fi am dañ leen tënk, bàyyiwuñ leen rek ku nekk indi si gis, déedéet.
Maanaam nekkul majaal boo xam ne maftuux.
Majaal boo xam ne ku la lu la neex indi sa gis-gis, nii laa ko gisee, déedéet. Majaal la boo xam ne muqayyad, te loolu tamit biñ ci yëgee da nga gis ne bokkul ak fiq biñ miin, kenn ku nekk indi sa gis-gis ak sa mafhum.
Yani ixtalafa al ulamaau ila akida wa keda.
Ok, léegi bi ñu demee ci mashru ci alquran, Yàlla bu doon nag nasiban mafrura, mooy cër la yoo xam ne Yàlla moo ko jox ñu war a miraas, waaye dogal bi mu ngi jógee ci Yàlla. Moo lay wan ne kon ñu ni kii sumu lay doon, jógewu ci nit de. Xadru sumun, Yàlla moo ko yaxal ci alquran. Benn nis, Yàlla moo ko yaxal ci alquran. Kon mboolem juróom benn cër yi nga xam ne moo ñëw muy furuudu muqaddara fi kitaabillah yépp, nasu quran moo ci ñëw. Kon loolu doy na ne nekkul xam-xam bu ñu làmbatu, waaye xam-xam la boo xam ne fi ñu ko jëlee Alquran la bu set wecc.
Shuri'at min alkitab.
Li rijaali nasibun mimma taraka walida ba mu jeex. Kon góor ñi am nañ cër ci doon seen waajur li leen fi bàyyi, jigéen ñi tamit kazalik. Kon loolu dalil la ci alquran.
Waaye léegi su fekkee nit ki gaañu de, xalal ji mu fi bàyyi bëriwul nag, ndax danañ ko miraas?
Waaw, léegi alal ji balaa ñu koy miraas dafa am lu war ci alal ji, lu ñuy tuddee tajhizul mayit.
Mayit.
Ñu tënk ko ci benn kalima bu ñuy wax taddoom. Waaw, taddoom muy ñeent yoo xam ne balaa ñuy miraas yooyu la ñoo njëkk a seet ba pare. Su yooyu génnee ci alal ji ba mu des, ñu doo ko miraas. Bu yooyu génnee desul, kenn du miraas.
Léegi ñeent yooyu yéen a Yàlla.
Tey bokk na ci li ñu war a def ci alal ji mooy lu ñoo tuddee tajhiz, muy taaun bi, muy tadduum, tajhizul mayit.
Waajal ki faatu.
Waajal ki faatu. Ki faatu, càngaay yi ñu koy jëndal, si xaalisam bi la war a génne fekkee am na alal. Guru gu ñuy jënd di ko séddale, foofu leen koy génne. Fekkente ne moto moo ko yóbbu fam fen koy denc, comme dafa gaañoo ci beneen réew ñu war ko indi ci beneen réew, wala mu gaañu ci dëkk ñu war ko yóbbu ci dëkk, moto buñ koy yeb Ci alalam leen koy génne.
ci xalalam léegi pour yóbbu. Waaye léegi bay na xaw say ni su fekkee xam na ku tabara.
Waaw, den ci ñëw. Xaalis bi nga xam ne moom la fa bàyyi, si leen ko war a waajal. Càngaay gi, bu fekkee feen koy denc suuf la boo xam ne moomuñ ko, den koo jaay, xaalis bi la ñoo génne jënd Gasal ko, sulal ko.
Bàmmeel.
Waxuma la nag dëj yi ñooy def fotti dees, yooyu moom bokkul ci.
Bokkut.
Waaye li nga xam ne ni marul ñàkk pour ñu mën koo denc, ci wàllu càngaay ga, wàllu pax ma la koy yóbbu ak feen koy denc, yooyu yëpp ci alalam leen koy génne.
Sa xalalam la war. Su jeexee.
Su jeexee, miraas du amati.
Doomi toog noonu.
Doomi toog na, parce que dafa am tartiib. Dañuy jël bi su bii pere ñu dem ci bële, su pere nag ba yëpp pere, alal ji des doon mën a am. Waaye nit ki génn àdduna rek ñu jël alal ji doon, déedéet. Dañuy def yi ba pere, muy tëddoom. Taa bi mooy tajhiizul
Waaw, mooy benn tajhiizul mayit.
Tayib, waaw bi mooy wasiya. Bu fekkonte ne wax na ne su ma génnee àdduna, sama alal bi joxal ma ci Zayd ñetteelu xaaju alal bi yëpp, 30,000 laa fi bàyyi, 10,000 yi su ma génnee àdduna gërëm naa Zayd ngeen joxal ma ko. Kon balaa ñuy miraas dañoo génn 10,000, muy sulus bi, ñu jox ko Zayd, mu des 20 njaboot gi doon koo doon.
Mu des 20
Kon loolu tamit ci alal ji lay génn. Kon gis nga, waajal neen ko, jox neen ko tamit lu ñuy wax tajhiizul mayit, loolu ci alalam bi lay génn.
Ak wasiya bi.
Waaw, ak wasiya bi. Yooyu nag den ko war di seet naka leen ko tartibee. Bu loolu amut ba pare, ñu seet ne moom bàyyi na fi alal, waajal neen ko, alal ji jeexut, joxe neen wasiyaan, Alal ji jeexut.
Ndénkaaneem bi.
Léegi nag su ko defee la alal ja des, dañooy seet ñan ñoo koy doon, ñooñu door a ñëw toog. Waaye feeg ñooñu jeexuñ, alal ji doon du am.
Su xamee botit.
Ñu ngi ñëw, pareeguñ. Wax naa la taawun bi muy Tajhiis.
Ak waaw.
Wax naa waa muy wasiya.
waaw bi wasiya bi.
Li ñoo wax xaddaa u duyoon mooy daag, muy tëddu mu daaloon gi, muy duyoon.